Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin xayri man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tey ñu nga war a tàmbalee ci wa id qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi udkuru ni'matallahi alaykum id ja'ala fiikum anbiyaa Xafs wala anbiyaa ba taxawlu fële ca qissa bi jeexe. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne wala mi ngi xibaar jaamam boobee tey ndawam tey kum masa wàkkanteel muy Musa alayhi salaatu wasalaam, loo xam ne Musa daf ko doon wax aw nitam, bëgg aw nitam fàttali ko ko muy xéewali Yàlla yu leen suñu borom subhaanahu wa taala defal, boole gim leen booleel diggante yiwu àddina ak alaxira, bu fekkoon ne jub nañ tegu ci siraat mustaqim. Moo tax borom bi di wax ne wa is fàttalikul ba nga xamee ne qaala Muusa li qawmihi, maanaam Muusa wax na aw nitam ne leen Yaa qawmi, yéen sama nit ñi, udkuru, na ngeen fàttaliku, nicmatallahi alaykum, xéewalug Yàlla gi nekk ci seen kaw, xéewal Yàlla yi nekk ci seen kaw, na ngeen di ko fàttali, na ngeen di ko fàttali. Xam nga ne Muusa ab yonent la bu Yàlla yónni ci aw nit, waaye la nekk ci aw nitam ci xéewal, mi ngi sàkku ci ñoom ñu sante ko Borom bi subhanahu wa taala. Udkuru nicmatallahi alaykum id jaala, ba nga xamee ne Yàlla def na fiikum ci yéen anbiyaa, ay yonent. Saa bu ab yonent faatoo ci seen biir, Yàlla yebalaat beneen yonent bu ñëwaat, di ko tàmbalee ci Ibrahima ak ñi ñëw ci ginnaawam ñëpp. Noonu la banu Israila meloon. Ay yonent mësta dañ di nekk ci seen biir, ñoo xam ne dañuy woote ci Yàlla, di wattandikuloo mbugalum Yàlla mi, ba Isa Ibnu Maryama alayhi salaam moo ci mujj. Sun Borom subhanahu wa taala, ginnaaw bi mu waxyu ki nga xam ne moo mujj ci yonent yëpp, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi askan la Ibrahima, mi Ismail ibnu Ibrahim, nga xam ne moo gën a tedd ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Kon sant leen xéewalu Yàlla gi bi mu defee ci seen biir ay yonent. Kon loolu lu rëy la. Am na nit ñoo xam ne dem nañ ba génn àddina te Yàlla mu feebal ci ñoom yonent bu leen di wax naan leen Yàlla lii la wax ak Yàlla lii la bañ. Kon ku Yàlla yebal ci yow ab yonent, Yàlla defal na la xéewal gu rëy goo xam ne war nga koy fàttaliku. Te fàttaliku xéewal googe nag mooy taxawee li la sa Borom subhanahu wa taala digal te yonent boobu indil la ko. Iz jaala fiikum ambiyaa wa jaalakum, ba noppi def leen mulukan, ngeen nekk ay muluk. Muluk, Ibnu Abbas daf ko firee mooy koo xam ne am na am mbindaan mu koy liggéeyal ca kër ga, am soxna, am kër. Ñett yi lañ daan wax ne ku ko boole dañ naan kooku malik la. Maanaam am na xaadim bu koy liggéeyal, mooy surga bu koy liggéeyal ci kër ga, am soxna su koy liggéeyal, am itam li nga xam ne mooy kër. Loolu dañ daan wax ne ku ko am kooku la ñuy tuddee, maanaam kooku la ñuy tuddee malik. Moo tax ñu ne Abu Abdurrahman Alhanbali dafa wax ne dégg naa Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-Aas, benn waay laaj ko ne ko: waa nun alasna min fuqaraa il muhajirin, ndax nun bokkuñ ci ñi gën a ñàkk ci muhajirun yi? Abdullah ne ma: alaka mraatun ta'wi ilayha, ndax am nga soxna soo xam ne si maanaam boo wàccee ci say tool ca moom nga jëm? Ma ne ko waaw. Mu ne: alaka maskanun taskunu, ndax am nga dëkk boo maanaam dëkkuwaay boo dëkkee? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: fa anta min al agniya, yow de yaa ngi bokk ci ñu womal. Ma daan ne ma: ndax am nga xaadim nag, ab surga bu lay liggéey ci kër ga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: fa anta min al muluk, yaa ngi bokk ci muluk yi, yaa ngi bokk ci muluk yi. Kon wa jaalakum mulukan mooy Borom bi subhanahu wa taala def leen ngeen di ay muluk, wa jaalakum, Yàlla def leen ngeen nekk ay muluk, mooy daanaka doo ci gis kenn ci yéen ku ci dul koo xam ne am na soxna, am na ab surga ca kër ga, am na kër itam. Wa jaalakum mulukan, am na ku mel ne as-Sudi dafa wax ne yamliku rajulu minkum nafsahu wa maalahu wa ahla, maanaam kenn ku nekk ci yéen moom moom bakkanam, moom alalam, moom ak njabootam. Ala kulli xaalin, ñëw na ci xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne koo ci xam ne da ngaa xëy saw yaram dara jotu ko, maanaam dara jotu la, amuloo jàmbat, nekk koo xam ne fii maanaam ci sa biir fi nga nekk da nga fa am sécurité, yow de Yàlla jox na la maanaam ba noppi am dundub sa bis li nga war a dunde tey ji nga am ko, daa mel ne boole nga addina li ci biir. Man asbaxa minkum muaafan fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya bi xazafiriha. Wa aataakum, Yàlla jox leen maa loo xam ne lam yu'ti ahadan, musu koo jox kenn min al aalamina, ci aalamiin yi, muy aalami zamanikum, mooy jamono ji ngeen doon dund day, Yàlla jox na leen ci loo xam ne joxu ko keneen koo xam ne mel na ne yéen. Kon mën nga xam ne ñoom ñoo gënoon a tedd ci doomu aadama yëpp ci seen jamono, ci ñi tudde ay Yunaan ak Xibt ak mbooleem maanaam ñi nga xam ne ci banu aadama lañ bàyyi ko. Loolu Borom bi subhaanahu wa taala wax na ko ci ay barab yu bari bari jëmale ko ci ñoom. Bokk na ca la wax suratul Jaasiya: wa laqad aatayna bani israila alkitaba walxukma wannubu'a wa razaqnahum min altayibati wa faddalnahum ala alalamin. Nun Yàlla joxoon nañ banu Israila alkitab, ab téere, jox leen ab atte, jox leen ak nubuwa, wërsëgal leen ci yu tey yi, gënal leen ci alal alamin.
Suñu borom itam mi ngi wax di xibaar jële ci Muusa ba ko aw nitam ne ko dañoo bëgg nga defal nu Yàlla comme ñii ni ñu amee ay Yàlla, comme niñ ca xalsata ak ca kanam ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Dañ leen qaala innakum qawmun tajaluun inna haulaai mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kaanu ya'malun. Daane qaala a gayra Allahi abghikum ilahan, ndax damay leen di wutal keneen ku dul Yàlla mu nekk seen buur, te moom Yàlla moom yi faddalakum ala alaalamin. A gayra Allahi abghikum ilahan, da ngeen a bëgg ma bàyyi fi Yàlla di leen wutal beneen Yàlla bokk fi Yàlla, te Yàlla moom gënal leen ala alaalamin. Kon maqsuud mooy annahum kaanu afdala zamanihim, maanaam ñoo gënoon ci seen jamono ñoom. Wa illaa xam nañu xeetu Mustafa alayhi salaatu wasalaam moo gën a tedd xeet woowee nga xam ne ci la Yàlla yónni woon Muusa. Ñoom la Yàlla gënal itam, ñoo gën a mat sharia, gën a jub aw yoon, gën a bari wërsëg, gën a bari alal ki doom, gën a yaatu nguur. Moo tax borom bi subhanahu wa taala naan wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas. Kon ñëw na ci ay ahadis yu wér wér ak ay nusuusi Qur'an yoo xam day wane ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeet yépp. Kon lii Yàlla wax wa faddalnaakum ala alaalamin wala wa aataakum maa lam yu'ti ahadan min alaalamin, loolu ci seen jamono la woon. Wa aataahum maa lam yu'ti ahadan min alaalamin. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala Muusa sax moo tàmbali di wax ak aw nitam, di leen soññ ci jihaad, di leen soññ ci tàbbi ci baytul maqdis bi nga xamee ne ci seen loxo la nekkoon ci jamono yi seen baay ba Yanqub. Ba seen baay ba laxasee ak i doomam dem fële ci réewu Misra jamono Yusuf alayhi salaatu wasalaam, ñoom dañu ñu nekk foofu ba Muusa génne fa, ba ñu génn ànd ak Muusa. Yàlla def ñu dikk ci dëkk boobu muy Baytul Maqdis, fekk fa ay ponkal yu mag lool ñoo xam ne ñoo yilif dëkk ba. Muusa alayhi salaatu wasalaam ne leen da ngeen di dugg ci biir dëkk bi ngeen xeex ak ñi fi nekk, ne leen bu ngeen duggee Yàlla mën na leen a dimbale. Ñu lànk mooy ndigalam suñu borom subhaanahu wa taala mbugala leen, ñu gëlëm 40 at yoo xam ne fii dañuy wëreelu rek xamuñu fuñ jëm. 40 at yoo xam ne dañuy wëreelu xamuñu fuñ jëm. Suñu borom subhaanahu wa taala di xibaar jële ci Muusa di wax ne da doon wax aw nitam naan leen yaa qawmi, yéen sama nit ñi, udxulu al arda, tabbi leen suuf si nga xam ne al muqaddasa la, suuf suñu sellal la, suuf suñu sellal la, mooy al mutahara, suuf suñu laabal la. Am nañu ne udxulul ard al muqaddasa comme ni ñu ko jëlee ci Ibnu Abbas mooy Tuur wa ma xawlahu, mooy fi Yàlla doon déyanteeg Muusa muy doj woowee ak la ko wër lépp. Suuf la soo xam ne si su laaba laab la, suuf la soo xam ne si maanaam su am barkeel. Tabbi leen al ard al muqaddasa allati suuf soo fi nga xam ne kataba allahu lakum, maanaam Yàlla daf leen a dig ci làmmiñu seen baay ba Israil ci ne wiraasa la ci képp ku gëm ci yéen, maanaam suuf si ci sa loxo lay mujj. Suuf si ku ci gëm, xam nga inna al arda lillah yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Maanaam suuf si naka jekk ci seen làmmiñu baay ba Israil di Yaqub, sun boroom daa leena daaloon ne mooy ci seen loxo lay mujj. Wala tartaddu, bu leen deltu ginnaaw, bu leen murtad ala adbarikum, mooy bu leen maanaam wane ginnaaw. Wala tartaddu ala adbarikum mooy bu leen wane ginnaaw bañ a jihaad, ndax deltu ginnaaw bokkut ak jëm kanam. Fatanqalibu, ba ngeen di wëlbatiku xaasiriina di way perte, maanaam jéem leen a dugg ci dëkk bi xeex ak ñi fi nekk doonte ay ponkal lañu, te jéem a ànd ak Yàlla, te xam ne baraana kuréel bu ndaw bu not kuréel bu mag, lu ko moy da ngeen wëlbatiku nekk ñu perte. Ana luñ ko tontu? Qaalu, dañoo wax ne ko yaa Muusa, yaa Muusa, inna fiha qawman jabbaariin, dañoo wut ngant, dëkk bii nga nu digal nu tàbbi fi xeex ak ñi fi dëkk, ay nit yu ponkale dañ fay nekk yoo xam ne seen bind daa rëy lool te ñun mënuñoo jànkoonteeg ñoom wala ñu xeex ak ñoom. Duñ fi dugg nag feeg ñu ngi ci biir dëkk bi. Inna qawman, naka aw nit jabbaariin ñoo xam ne ñuy notaate lañu, fiiha dañoo nekk ci dëkk boobu. Wa inna nun lan nadxulaha, duñ ko tabbi moom dëkk boobu, xatta yaxruju, lu dul ne ñooña dañoo génn min ha bàyyi ko ci dëkk bi. Fa in yaxruju min ha, buñ génnee ci dëkk bi, fa inna daaxiluun, ñu soog a dugg nun, waaye feeg ña ngi fay nekk nun dugg. Loolu lu muy wane Loolu day wane ne maanaa ñoom dañ daan mooy seenub yonent, ndax yonent bu fekkee ne daa digal aw nitam jihaad, nit ña waruñu koo laaj ku ñuy jihaatal ak num toll, waaye moom gannaaw xam nañ ne ci ndigalu Yàlla lay def, dañ ko waroon a topp ca loolee. Waaye gis nga niñ ko sartale ne ko fii ay nit yu ponkalee fi dëkk, te nag nu xamal la duñ fi dugg feek dañoo génn. Buñ génnee ba buñ génnee ngeen dugg, loolu du jihaad. Fa yaxruju minhaa fa innaa daaxiluun, loolu du jihaad. Bu ñu génnee ñu tàbbi. Kon maanaa dëkk boobu jàllale woon naa ca gannaaw. Lii sax maa ngi ragal ne ci biir tafsir da nga ko ci fekk lii may wax nii, ndax amoon na jamono ma jëloon ko. Waaye ala kulli xaalin, dëkk ba nañ ponkalee seen rëyaay baag yi lépp indi nañ ko ci biir, xëy na daa bokk ci biir israiliyaat yi nga xam doo ci mën a dogu. Waaye maanaam ay ponkal lañ yu mag a mag a mag yoo xam ne fii maanaam jafe na nit gis leen ba noppi ñemee xeex ak ñoom. Maanaam fa yaxruju minhaa fa innaa daaxiluun. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne bi nga xamee ne banu Israila ñoom bàyyi nañ topp Yàlla, topp yonenteem boobu di Muusa, am na ñaari nit ñoo xam ne ñoom Yàlla da leen a defal xéewal, ñu bokk ci ñi nga xam dañoo ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ragal li nga xam ne mooy mbugalam, wëlbatiku ñaar ñooñee setteeku di soññu mbooloo moomu naan leen tee ngeen a topp Muusa te jéem a xeex. Qaala rajulaan, borom bi ne am na ñaar ñoo xam ne dañoo wax min alladina yaxaafuuna Allaha, dañoo dagg maanaam maf'ulun bihi ma. Ñaar ñooñu doon wax ñi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi subhaanahu wa taala, te muy ñaar ñoo xam ne maanaam an'ama Allahu alayhima, Yàlla daf leen a defal li nga xam ne mooy xéewal, Yàlla daf leen a defal li nga xam ne mooy xéewal. Am nañu wax ne qaala rajulaani min alladina yaxaafuun, min alladina yaxaafuuna mooy mimman lahum mahaba wa mawdi min annaas. Ñaar lañ ñoo xam ne dañoo bokkoon ci ñi amoon wàccuwaay ci biir nit ñi, ñu ko kenn ka tuddoon Yusha Ibnu Nun, kenn ka tudde Kaalib Ibnu Yaqana. Ibnu Abbas ak Mujahid lool lañu wax. Ala kulli haal, min alladina yaxaafuuna an'ama Allahu alayhima. Xam nga toujours mbooloo suñ dee jihaad am ñu lànk dana ca am ci seen biir ñoo xam ne si ñoom ñi ragal seen borom subhaanahu wa taala ñoom ñooy soññuwaate. Gis ngeen yàlloon na ci ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala ñaan falamma fasala taaluutu bil junud qaala inna Allaha mubtaliikum bin naar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa gharfatan bi yadihi fa shariba minhu illa qalilan minhu falamma jaawaza huwa walladina amanu ma'a qaalu laa taaqata lana al-yawma bi Jaaluuta wa junuudihi. Xam am ci biir mbooloo am ñoo xam loolu la ñu wax, waaye gis nga ci sens lu ci teg qaala alladina yazunnuuna annahum mulaaqullah, ñoo ñoom toujours duñ dëpp, waaye ñoo tam ci kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idnillah. Udxulu alayhimul baaba, gis nga ñoom loolu lañu wax, udxulu tabbi leen albaaba buntu ba muy baytul maqdis alayhim ci seen kaw, maanaam udxulu alayhim mooy dugg leen ni ngeen fekk leen ci biir. Maanaam Moussa dëkk bii mu bëgg ngeen dugg fi naan leen udxulul ardal muqaddasa, udxulu alayhimul baab, maanaam fekki leen gaañi comme ni leen ko Moussa digale, udxulu alayhimul baab. Fa ida daxaltumuuhu, bu ngeen ko tabbee moom buntu boobu day, fa innakum yéen xaalibuuna yéenay not. Gis nga ñooñu ñu dëgërloo ci borom bi subhaanahu wa taala ba àgg ci wax seen borom yi ne leen bu ngeen duggoon day yéenay not, ak mbooloo moom lu ñu rëy rëy rëy, gannaaw yéen da ngeen di xeex ànd ak Yàlla te ñoom xeexuñu ànd ak Yàlla, yéenay not. Fa ida daxaltum fa innakum xaalibuun. Waaye nag wa ala Allahi fa tawakkalu in kuntum muminin, maanaam na ngeen sukkandiku ci Yàlla bu fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Su ngeen sukkandikoo ci Yàlla te topp ndigalam, dëppoo akub yonenteem, sunu boroom dana dimbale leen ci seen noon boobu, ngeen mën a dugg ci dëkk boobu nga xam ne sunu boroom bindoon na ca azal ci ne yéen a koy mujje maana. Waaye loola jëriñu leen dara. Nit ñi maa am ñoo xam ne waar amulu leen njëriñ, waar am na ñoo xam ne waar amulu leen benn njëriñ. Qaalu ñu ne ko yaa Muusa, yéen ñii di wax ñun amuñoo yéen problème, Muusa mii la ñuy wax. Yaa Muusa, inna nun daal liñ bëgg nga xam ko mooy lan nadxulaha abadan, nañu ci dolli abadan ba mu leer na luñ fi mos dugg ci àddina, duñ fi dugg mukk maadaamu fekk sax nañ ñoom ñooñu fiiha nekk ci dëkk boobu. Loolu moom jërul sax nga ci sonn wala nga ñu ci sonal, Lan gis nga lan lum dàq mooy lan nadxulaha abadan maa daamu fiha. Bu ñu yemoon te loola nga ne naam day xëy na ak ragal naam mi ngi ci ñoom, ak ragal mi ngi ci ñoom, ñoom maanaam xeex xoolewuñ kàttanu Yàlla gi, waaye dañuy xool li nga xam ne mooy doole ñi ñuy xeexal. Daa am ñoo xam ne ci maanaam boo leen jëlee ci borom kàttan duñ ko song mukk ci àddina, dañuy fàtte Yàlla mi nga xam ne di mooy borom kàttan gu mag gi. Maanaam inna lan nadxulaha abadan maa daamu fiha. Ne ko fadhab, dama ne nga dem, anta yow mii, wa rabbuka yaag sa borom, fa qaatilaa ngeen xeex yéen ñaar, demal ak sa borom ngeen dugg foofu ngeen xeex. Inna nun haahuna fii qaaidun la ñuy toog, demuñu fenn. Ñàkk teggin googu ma si dugg ci àddina. Idhab anta wa rabbuka, demal ak sa borom, fa qaatilaa. Yàlla moom xanaa bu ca nga ñaay defee mu wàcce nga ñaayam, waaye ñëw di wàcce di xeex moom Yàlla xajut. Fadhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahuna qaaidun. Wa hada nukulun minhum an al-jihad wa muxaalafatin li rasulihim wa taxallufin an muqaatalati al aadaa. Moo tax ñu Ibnu Kathir wax ne lii ak deltu ginnaaw la ci ñoom ci bañ a jihaad, ak wuute la ci ñoom seenub yonent, ak wuute la ci bañ a xeex ak seenub noonu. Def na wax ne ba ñu deltoo ginnaaw bañ a jihaad, dogu bëgg a ñibbi, bëgg a dellu Misra, Muusa ak Haaruna dañoo sujoot ci kanam mbooloo ci banu Israël ngir rëyal li gaa ñi ittoo ñu bañ a dugg ci biir dëkk bi pour xeex. Yushu Ibnu Nun ak Taalam mi mu doon wax Ibnu Yaquna daal di xotti ñoom ñaar seeni yéere, yedd seenu nit ci loolu. Am nañu wax ne dañ leen a raj mu ñoom ñaar ba ñu faatu, maanaa ngir bañ soñ, bañ ku leen soññ ci xeex ak di leen waar ak ñooñu, dañ leen a faatu. Yuqaalu innahum rajamahuma wa jara amrun azim wa xatarun jalil. Loolu nag wuute na lool mbokk yi ak li nga xam ne moom la saxaaba yi radiyallahu anhum tontu woon yawma badrin, moom la ñu tontu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu diisoo ak ñoom ci xeex ak nafiir boobu. Ñooñu nga xam ne dañoo ñëwoon pour tere jéggi Abu Sufyaan ji, ba nga xamee ne maanaam Yàlla def na ñu jege si te jotoon a àgg ci 900 ba xaw a jege 1000, ànd ak seeni ngànnaay. Abu Bakrin radiyallahu anhu moo njëkk a wax wax ju rafet ci biir saxaaba yi itam min al muhajirin, am ñu ca wax ju am wax ju rafet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teewul mu naan ashiru alayya ayyuha al muslimun, ba léegi maa ngi soxla kaddu, ba léegi maa ngi soxla maanaam ku ma maa ngi soxla daal xalaat. Dégg nga loola li tax mu di ko wax mooy daa xamut ban position la ansaar yi yor, ndax ñoom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen fekk fële ca Madina dañ ko waxoon ne danañ la aar comme ni ñuy aare sunu njaboot, waaye nag sallallahu alayhi wa sallam xamutoon comme que buñ génnee ci biir Madina ndax ci loolu la ñuy continuer wala déet. Ma waxee loolu Saad ibn Muaz moo jug ne ko ka annaka taaribu bina ya rasulallah, daa mel ne nun ngay gaarlu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa walladi baataka bilxaqi law istaaradta bina hada albahra fa xuttahu la xudnaahu maaka ma taxallafa minna rajulun waxid wa ma nakrahu an talqaa bina aduwana gada inna la subrun fi lxarbi suduqun fi lliqa laala Allaha an yuriyaka minna ma taqarru bihi aynuk fasir bina ala barakatillah. Mu ne ko maa ngi waat ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, soonu gaaraloon géej gi xuus ko nu xuus ko ànd koog yow, kenn ci noonu koy ruusaanu daam. Nun day sibu ñoo taseeg sunum noon ëllëg, ndax ñu mën a muñ lañ ci guerre, ñu dëggu lañ ci tase ak sunum noon. Mën naa am nag, mën naa am sax suñu borom subhaanahu wa taala wan la ci nun loo xam ne sa bët dana ci sedd, doxal ànd ak nun ci barke borom bi subhaanahu wa taala. Yonente bi alayhi salatu wasalaam am mbégte mu rëy rëy ci wax jooju nga xam ne moom lañ ko wax. Ci meneen barab sax lu gën a fes loolu mooy dañ ko wax ne ko nun day duñ la wax la nga xam ne moom la banu Israila Muusa waxoon Muusa ne ko idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaa'idun, waaye dañ lay wax ne la idhab anta wa rabbuka faqaatila inna ma'akum muqaatilun. Loolu bokk na ci ki ko tontu keroog muy Miqdaad ibn Amru al-Kindi. Ala kulli xaalin, position boobu nga xam ne fii moom la gaa ñi yor ak Muusa waroon na lool ak position bi nga xam ne fii moom la saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam yoroon ak ki nga xam ne maanaam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taxaw ci benn aaya bi ci sës rek. Qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi. Bi banu Israila deltoo ginnaaw bañ a xeex ànd ak Muusa, Muusa mere leen lool, ñaan leen Yàlla, wax ne yow sama borom day laa amliku Illa nafsi wa axi, maanaam man day awmatuma kenn ku ma topp ci seen biir. Laysa ahadun yutiuni minhum fa yamtasila amra Allah wa yujiba ila ma daawta ilayhi illa ana wa axi Harun. Ku dul man ak sama mbokk mi di Harun, yi def ñëpp dañoo laan. Rabbi inni la amliku illa nafsi wa axi. Daa di wax nag sama borom, maa ngi lay ñaan nga teqale wala nga àtte sama diggante ak ñoom, atteel sama diggante ak diggante nit ñi nga xam ne ay kàccoor la, nit ñi nga xam ne ñoo génn ak topp. Fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin. Asalullah taala an yataqabbala minna salih al amal.